Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, seen mbokk Modou Hawa Diop moo ñëwoon fii ci Touba Héliport Janatu Salaam, fas yéene dalal al imam Alioune Diop ngir laaj ko ci tolluwaayu réew mi. Ñu ànd ak moom, bismillah. Salaamaaleykum sëñ imam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la laaj ci tolluwaayu réew mi, lan moo ci sa xalaat?
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Modou Awa Diop, ñu ngi lay delloo nuyoo ak siyaar, di nuyu mbooleem mbokk yi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm te di leen ñaanal mucc gu sax. Sëñ Modou Awa Diop, laaj nga lu ama am solo, ndax suñu réew mii di Sénégal dafay réew moo xam ne réewum péncoo la. Te bu ñu nee réewum péncoo la, péncoo mooy réew moo xam ne lu ñu jëm lu nekk dañu ko war a waxtaane. Moo tax jamono bu nekk fi réew mi di toll doon foo xam ne mooy fi gën ci réew mi. Nu jàpp ne it am réew lay tax kenn ku nekk mën a xëy nekk ca la nga war a nekk. Ni nga xamee ne nun ñi xëy nañ jàngale sunu alquran, yéen noonu ngeen xëy jàngale seen alquran, docteur bi xëy dem faji, baykat bi xëy bay, maçon bi dem xëy tabaxi, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi, kenn ku ci ne xëy dem sa bureau. Loolu li ñu ciy dimbali mu mën a sax mooy jàmm. Jàmm nag, sëriñ bi dafa wax ne gisut lu ko gën ci àddina, gisut lu ko gën alaxira. Li tax sëñ bi wax loolu, mën nañu ko sukkandikoo rek ci tënk bu gàtt: inna diina hindallaahi lislaam. Lislaam, baat boobu jàmm lay firi. Te bu ñu nee diine fa Yàlla mooy lislaam, kon gis nga ne kon jàmm moo gën fii, gën fële. Jàmm nag, li koy suuxat ci dëkk mooy kenn ku ci ne ci noonu bañ a teg sa moroom lu mu xattanut, wala nga bañ koo gàntul loo ko mënal. Bokk na ci li ubbi buntu jàmm, di saxal jàmm, mooy nit ku nekk moytandiku gàddu xaqi moroomam. Loolu bokk na ci liy suuxat jàmm. Kon mënta ñàkk rek ci ñu xam ne kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ba bañ a gàddu xaqi kenn. Ndax yow mi nga xam ne yow la Yàlla dogal nga am maqaama, am daraja, am doole, yow moomu war ngaa xalaat bu baax ne buñ la xañoon sa xàq, loola may sa maqaama, may la sa doole, may la sa daraja, doo ca àgg. Dañu la bàyyee ak sa boroom, bàyyi la ak sa askan ba nga mën a jàpp téye sa xàq, ñu bàyyee la ko ba nga mën a xeex ba nekk kilifa, ba am doole, am daraja. Kon noonu nga xam ne dañu laa bàyyee sa xàq ba nga mën a toll fi nga toll, yow it noonu nga war a amee pas-pas ak mbaax ak yërmande ak lewet ak doyloo Yàlla sa borom subhaanahu wa taala, ba mën a bàyyee kenn ku ne xàqam, mu jaar fi nga jaar, boobu ko Yàlla dogalee ci moom, mu mën a agsi fi nga agsi.
Macha Allah, sëñ imaam.
Bu fekkee ne Yàlla dugalu ko ci moom nag, illaa abadan du mas a agsi fi nga agsi. Kon loolu benn buntu la rekk ci buntu wane ne képp koo xam ne bëgg nga jàmm te bëgg saxal jàmm, li ngay njëkk a def mooy bu la Yàlla defee ngay kilifa, ni ngay sàmme sa bopp, di ko sàmme sa njaboot, di ko sàmme képp ku la tàllal loxo ne la fas na maa yéene ànd ak yow, noonee nga war a sàmme xàqi ki nga xam ne bokkook moom gis-gis, bokkook moom xalaat. Ndax yow moomu yaa jaboote ñëpp. Yow daal jur am ngay doom ñu nekk ci biir kër gi, ami soxna ñu nekk ci biir kër gi, Soxna si nga déggoolut wala doom ji nga déggoolut ak soxna si nga déggool ak doom ji nga déggool, ñëpp yow la Yàlla dénk sa responsabilité sàmm leen. Amoo droit di fat ñi nga jubóol, di toroxal wala ngay duma ñi nga xam ne dangaa ñàkk bokk ak ñoom gis-gis. Ni mu waree ci yow nga sàmm àqi, ni mu waree ci yow nga sàmm àqi ñi nga déggool, jubóog ñoom, ànd ak ñoom, noonu la waree ci yow nga sàmm àqi ñi nga xam ne yaa ak ñoom da ngeen a wuutee xalaat. Ndax ñëpp yaa leen maase jaboote, ëllëg seen responsabilité ci sa loxo la nekk, Yàlla yow la koy laaj. Kon yow mii kilifa gi, yaa war a njëkk a taxaw ngir woote jàmm jooju, woote jàmm jooju nga xam ne mooy war a sax ci dëkk bi.
Jërëjëf sëñ imaam, kon kàddu yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Kon bu ko defee si la ñuy duggee ci biir laaj la. Kon nan nga gisee fan yi yëngu-yëngu jamono, ñii di laaj seen xàq, ñii tam di manifesté wu?
Waaw, loolu moo ko àddina noo ànd. Waaye xam nga, ñun yàgg nañ ci réew mi. Yàgg nañ ci réew mi ba tax na lu ñu gàtt gàtt xam-xam, am na lu ñu jot a xam ci réew mi. Ndax mën na maa wax ne président Macky Sall di jàmm bu Yàlla teral te dimbali ko ba Yàlla dogal mu doon ki mu doon. Moom ci boppam, tawfeexam dëgg mooy mu xam, mu delloowaat xelam ci ginnaaw ni am na kuñ doon wax Abdou Diouf. Moom ak Abdoulaye Wade am na fuñ jaar fu bari. Ñu bari doon séenu ne moom bu Abdoulaye Wade ñëwee jële ko fi, dana am lu baree bari loo xam ne mën naa dox seen diggante. Te lañ doon séenu lépp ba Abdoulaye Wade ñëwee, loolee amut. Teraanga moo dox seen diggante ñoom ñaar. Te it mu bàyyi xel ne bàyyee gu ñu bàyyi woon xel, bàyyee gu ñu bàyyee woon Abdoulaye Wade ak xam ak yelleefam, moo waral mu mënoon a xeex ba wàcce Abdou Diouf, ñu jokkalante ay loxo, tàggoo tàggoo bu rafet. Abdoulaye Wade ci lewetam ak nangu gu Abdou Diouf nangu tax ñu amaat kóllëre ba Abdou Diouf nekkaat jiite loolu nuy wax francophonie. Loolu jot nañ koo xam. Yàlla dogal waxtu woowu moom mi ngi àndoon ak Abdoulaye Wade. Ndakate bu Abdoulaye Wade wàccee ci président bi, moom la Yàlla war a defaat mu nekk président. Moo tax bañ demee ba nga xam ne nguuru Abdoulaye Wade li mi ngi bëgg a jeex, Yàlla def ci seen diggante ak réeroo. Réeroo googu nekkul ne réeroo bëgg a tàqale ay nit la, waaye réeroo bëgg a am lu mu def ci président Sall moo tax Yàlla doxale noonu ay mbiram. Ndax amaana buñ continué woon di ànd, amaana kon tey moom du nekk président de la République. Waaye diggante bu gàtt rek bi ñu amee réeroo, mooy mu am pas-pas, amuk dogu, mën a xeex ba Yàlla dogal mu nangoo réew mi ci loxoy président Abdoulaye Wade, nekk président de la République. Foofu nag, li mu fi war a jàngat dëgg-dëgg mooy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ci mbaaxam, ci ay dogalam, ci fonk bu ko suñu Borom fonk, lu mat 17 million dëkk ci réew mi, Yàlla tànn ko ci menn moom. Te ëpp ci xam-xam, gënu ci juddu, gënu ci rafet bind, waaye moom la Yàlla coobarewu ne ko yaay président de la République. Jiital ko ci kanamu askanu Sénégal wépp, kilifa diine yeeg ñépp, moom mu nekk seen kilifa. Loolu nag da ci war a gën a feddli, da ci war a gën a feddli ak doyloom Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Nga xam ni dafay gën a taxawaat ci càmbar loi yi ñu leer. Ndax man toujours damay wax ne loi dafa mel ni aw yoon wu jëm ci dëkk. Saa yoo tegoo ci loi, mel ni autoroute bi jëm Ndakaaru, soo ko wàccut da ngay daw ba dugg biir Ndakaaru. Waaye nag loi nag mooy lan?
Mooy nit ki doyloo Yàlla, doyloo Yàlla ak gëm ko ak xam ne mbir yépp mi ngi ci loxo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ci loolu la Yàlla di maye ab jaam mu mën a doyloo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla moom nag, su fekkee ne doyloo nga ko, toujours lépp looy def rek ci loi nga koy sukkandiku, loi bu leer boo xam ne dara du ci lëndëm, day leer nañ. Loi boobu mooy yoon woo ma la wax, nga xam ne boo ci tegoo yoon wi jëm ci dëkk, da ngay dox ba yegg ca dëkk ba, doo gëlëm, doo réer, doo dajeeg lu lay lor. Waaye su fekkee ne nag jamono day dem di dem ba nga fàtte ne am na buur bu kawe, bu màgg, bu féete kaw ñépp, tax nga dem ba jëmmi jamono mel ni dañu mel ni luy woyofal luwaa yi di wuti pexe. May wax ne pexe mooy ñall yooyu nga xam ne dafa nekk ci biir mbooy yi, nga xam ne jur gi ñoo ko fiy def. Boo demee ci àll bi, da ngay gis ak mbooy, da ngay gis ay yoon yu sew yoo xam ne nag yeeg xar yeeg bëy yi ñoo ko fiy def. Loolu mooy pexe. Loolu yoon yooyu nag, boo ci jaaree, da ngay dox ba ci yàgg, duutoo xamati fu mu jëm, ndax da ngay gis yett wenn yoon wu mujj def yetti yoon mbaa yenti yoon, duutoo xamati fooy jaar. Pexe noonu la bindoo. Pexe nag, bu ci nit ki nekkee, day dem bu mujj ab miir moom lay mel ni dañ ko samp ci kanamam, te fekk ne amaana fa mu jóge woon sori na te jaaru woon ci yoon. Du mën a dëpp dellu fa mu jóge woon, te du mën a continuer aw yoonam. Su ko defee, li ñuy tudde tagatembe mooy dal kilifa googu. Loolu nag, boo gisee li ma indi lépp, ma jaarale foofu sama wax, damay bëgg am benn gis-gis boo xam ni day mel ni dañuy tudd kilifa gi ci tuddin woo xam ne tuddin wu rafet la, wu kawe, ngir kilifa gi ci boppam xam ni ab nosam muy ak laabam, bu ma ko mënee waxee noonu, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko yor. Yàlla bu ko yéenee ne daraja ji ma koy jox moom laa koy jox te fa su ma ko yéenee dindi, amul kenn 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 ku mën a dindi maqaama moomu nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala jox na ko ko. Mën na caay wii tegu ci ay loi ak doyloo Yàlla ba xëy am ngërëmal suñu Borom, tàbbi àjjana. Waaye nag bu continué wut ci loi yi ak doyloo Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, dem ba ci yàgg mu fàtte li ko may lim am, tax muy wutaat yeneen yooyu, mën naa mujj nag mujj ak moom foo xam ne xañ na du foo xam ne liñ naan ku jiital sa bakkan mu jiitee la ci jàkka joo bëggul woon a jullee. Loolu waxin la. Kon loolu ci suñu xalaat la bokk, ñu dugal ko ci biir wax ci. Su ko defee nag, liñ bëgg a wax foofu mooy nit ki fi mu jaar ba yegsi fi mu yegsi, su gisee ne am na yeneeni nit yoo xam ne seen gis-gis mooy jaar fi mu jaar ba yegsi fi mu yegsi, waay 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 waay, moom itam na def ni yonent yi daan def ak nit Yàlla yi, fi ñu yegsi wammat nit ñi ngir nit ñi yegsi fi. Loolu ñoom ki bëggut a jaar fi mu jaar kay, kookoo leen di jaaxal. Maanaam ki bëggut a mel ni mu mel, kookoo la war a jaaxal, waaye ki bëgg mel ni nga mel, kooku da nga ko war a dimbali ngir mu yegsi foofu ba mel ni nga mel. Maanaam bu ñu jàpp mukk ne nga nekk fi yow di kilifa, warut tax nga jàpp ne yow kii ñëw di xeex ak yow ngir bëgg la fee jële sab noon la.
Kon imaam, bu ñu la déggee.
Bu ki ñëw di xeex ak yow, bul jàpp ne sab noon la. Jàppal ne li ngay defar la bëgg, bu ñëwee la ci gënoon a baax mu continuer ko, la ci desoon mu joyanti ko. Bul jàpp ne dafa bëgg bu ñëwee ëllëg nekk sa noon boo xam ne day ñëw pour toroxal la, toroxal sa njaboot. Ndax dafa am loo xam ne nit ki da koy xam, mooy nit ku am pas-pas bu sincère, am koo xam ne dafa lëndëm, ñu koy tuddee naafiq, am koo xam ne dafa bokkut ak yow xalaat ba noppi wane ne bokkut ak yow xalaat. Yow ki sincère ci ki nga xam ne moo dëggu ci yow te nekk ci sa wet, ak ki naafiq ci yow te nekk ci sa wet, ñaare pour nga xàmmee leen yombut. Moo tax ki nga xam ne moo wane position boo xam ne xëy na da ngeen a bokkul xalaat, mën naa am sax kooku moo gën ci yow fuuf ki nekk ci sa wet. Ndax dañu wax ne nit kilifa ki ko bëgg mooy ki nga xam ne du ko juumloo, du ko dugal it ci loo xam ne bu ëllëgee bu ci bëggee génn du ci mën a génn, wala mu koy dugal ci loo xam ne bu ci mënee génn it faw la ca weesu lépp mën naa xëy récc ko. Ki bëgg kilifa du ko dugal ci loolu. Kon bul jàpp mukk ne ki wuuteeg yow xalaat bëgg a ñëw fi nga nekk, bul jàpp ne sax noonu la. Bul jàpp ne it dafa bëgg ne bu jotee ci lii daf lay toroxal wala yeneen yoo xam ne yu ñaaw la yooyu séenu. Déedéet, loolu warut a demee noonu. Dangaa war a gëm ne Yàlla suñu Borom mii maye li mu yor ci xéewal te denc ko, dafa mel ni Ak géej mu rocc ci genn toq ndox jox la ko, ci lim la jox ñu koy tuddee ak nguur. Lim desee toll ni géej gi. Soo wóoloo Yàlla noonu rek, da ngay xam ne kon li Yàlla denc bari na, nga daal di doyloo loolu nga xam ne moom la Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala denc, ba yu bëree bëri yow doo ko ragal. Ndax ab jaam faaw mu am gëm-gëm. Gëm-gëm mooy tax amu fit, mooy tax a wóolu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ba yu baree baree bari yow dootoo ko defati ay calcul, da ngay def sa wareef rek, te li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Macha Allah, sëñ Imam. Kon ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci guddaay bi, waaye day mel ni al imam tënk na, ndaxte liñ ko bëggoon a laaj dàbbe na ci biir lépp, muy mbirum troisième mandat, mbirum opposition bi. Kon ku am xel di déglu rek da nga dégg ne daanaka dugg na foofu yëpp, incha Allah. Kon bu ko defee dañuy tënk foofu, incha Allah rabbi, jox leen dig daje, bu ñaan ko mu tàggoo te ñaanal réew mi. Bisimilah.
Waaw, li ñuy tàggoo mooy ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndax tey bu ñu nee président Macky Sall ni président Ousmane Sonko, am na lu leen Yàlla boole loo xam ne ñàkkut ne ci nit ñi am na ñu xam loolu. Ndax bari na nit ku naan la tojal bopp kii, te kim lay tojloo boppam kookaa gën a nekk sa mbokk, moo la gën a jege. Su la tojloo boppam ba nga toj ko ba noppi, moom mi la woon tojal boppam moo naan la for ko robi ji ko. Boo ko for robi ji, boo bokku ci ña koy for robi ji, da nga bokk ci ña koy sang, wala boo bokku ci ña koy sang, da nga bokk ci ña koy jaale. Moo tax tojal bopp ku la koy wax na nga ci daal di teey. Parce que nit ki la bëgg toujours daf naan la yërëmal, dimbaleel, suturaalal, jàpp leen. Ndax lépp loo def ci lu baax, bu Yàlla taxut sax, ka nga defal lu baax mën na ko bañ a fàtte. Bu Yàlla taxee, ka nga defal lu baax mën na koo bañ a fàtte ba noppi, bu ëllëgee Yàlla fay la. Ndax li fi jot a am lépp, xam nañ ne ba muy door, muy ci mbirum Ousmane Sonko moom, mooy dañu taxaw ngir ne dafa am benn nit buñ bëgg a lijjantil xàqam mu jot ci. Booy lijjanti xàqu benn nit, ba mujj nag ay mbooloo di ci ñàkk seen xàq, war ngaa mën a taxaw, defaat taxaw seetlu. Parce que bu fekkee ne daa am looy wut, te li ngay wut jàpp nga ne lu baax la, ba mujj lor ja ëpp la nga doon wut, war ngaa xam ne lii ngay wut kon ndakate du lu gën. Li ñuy def ak defar mooy lan? Ak defar mooy loo xam ne boo ñëwee di defar day baax rek te dara du ca yàqoo. Waaye bu dee yow yaa ngi defar te liy yàqu moo ëpp fuuf li nga bëgg a defar, kon loolu war ngaa wattandiku bu baax a baax ci ne lii nga jëm kat doonut loo xam ne lu gën la. Ndax fi ne li xew nii ci mbirum Ousmane Sonko, biñ ko tàmbalee ba léegi, ñett rek ñoom laa jàpp ne ñoo ci mën a perte. Kenn ki moom perte na ci ba noppi, te leer na ñëpp ne perte na ci, muy Sénégal. Sénégal ñàkk na ci milliards yu bari, ñàkk na ci ay xëy yu bari, ñàkk na ci ay doomam yu bari yu toll ci 17 nit. Te yow yaa ngi ne benn nit rek ngay toppal xaqam ngir bëgg koo delloo. Man ñi faatu ñëpp mën na leen a jël tege ne jël benn policier boo xam ne bi mu juddoo ba tàmbali di jëm ci liggéeyam, lim tànn mooy am fu mu féete Sénégal. Te foofu mu féete woon Sénégal mooy fi gën a kawe fu nit mën a féete réewam, te mooy fexe ba yore sécurité dëkkam. Tey kooku kenn kooku képp ëppoon na bakkanam bi ci des, ëppoon na ay dàllam sax waru ci woon a dagg. Kooku noonu ay dàllam képp waru ci woon a dagg, waxuma la ak bakkanam bi ci des. Kon mu mel ni loolu lépp dafa laaj am njàngat, njàngat moo xam ne buñ ko jàngatee dëgg dëgg dëgg, dana dellusiwaat xel yi, xam ne waaw. Kon li ma bëggoon a wax mooy ñett ci perte, muy Sénégal perte na ci alalam, perte ci xëyam, perte ci ay doomam. Mu des nag Macky Sall ak Ousmane Sonko. Macky Sall ak Ousmane Sonko, bu mbir mi continuer te fexewuñu nu mbir mi dakkee, suñ demee ba ca càppaandaw ko, ñoom ñaar ñu ci gën a mettile. Man ci sama xalaat laay wax. Ñoom ñaar ci gën a mettile. Ndax su fekkee dafa am ñu wax ne Ousmane Sonko daa am ñu koy complot, man gëm naa ne am na complot bu ëpp doole fuuf bi ñu complot Ousmane Sonko bu nekk ci ginnaaw Macky Sall. Te fii ak président Macky Sall réussirut li xew, li war a am, wala boog fii ak justice bi réussirut li jëmale ci Ousmane Sonko, gëm naa ne complot boobu nekk ci ginnaaw président Macky Sall du mën a gën a feeñ. Waaye su boobaa nag, ba lee am, li amaat mën naa gën a metti lee am. Moo tax li ñu jàpp ne moo gën a baax mooy nu doyloo Yàlla, sàmm réew mi, Kenn ku ci ne ñu bàyyee la sa xàq, te lépp loo xam ne mën naa tax ginaar dong xuri ko ci, ñu teg ko ci suuf. Te xam ni bu ñu la dénkeem réew, waroo mel ni koo xam ne dañ koo dénk équipe bu nawetaan. Ndax équipe bu nawetaan sax, bu ñu la ko dénkee, war nga koo fonk ba bu footballee, bu mënta jël final it, mu jël mu àgg demi final. Waaye lu toll nim réew, buñ la ko dénkee, yow waxtu wu nekk nga war a tàggataat sa bopp, tàggataat sa bopp, tàggat goo xam ne fiir ci sa bopp ba bari na koo xam ne bu la waxee loo xam ne da ko bëgg a déy, te am ñoo xam ne wóor na la ay diplomatie leen di ay boroomi xel, ñooñu nga delloowaat wax ji ci ñoom. Ndax réew mi kat am na ñu baax ñoo xam ne ñu ngi ci biir gouvernement yi, mais dégluwuñ seeni xel, dañu leen a bàyyi ci benn béréb, déglu koo xam ne dundam gépp ci làmmiñam la ko bëgg a wute. Kuy dunde aw làmmiñ, wolof ne na bu noppee rafle. Nit kuy dunde aw làmmiñ da ngay moytu bu baax a baax ci di jëfandikoo ay kàddoom, ndax waxtu woo xamante ni waxatut, ab dundam dutu ñëwati. Te kuy dunde aw làmmiñ ñaare topp bakkanam da koy yomb. Kon loolu baax na lool kilifa yi di ko bàyyi xel. Nu xam ne Ousmane Sonko, président Macky Sall, ay bokk lañ. Ndax lu tax ma ne ay bokk lañ mooy réew mi dañ ne benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon bopp bi nañ ko sàmm. Buñ ko xaree ñaar, ñëppay maase ñàkk. Benn bopp bu ko bëggee jariñoo, dañ koy bokk sàmm, bañ koo xar ñaar. Ndax buñ ko xaree ñaar, ñëpp maase ñàkk. Kon amuñu lu dul réew mi. Amuñu lu dul réew mi, amuñu lu dul réew mi. Nañu sàmm réew mi. Kenn ku ne sàmm sa àqi moroom mooy sàmm sa àqi bopp. Kenn ku ne sàmm sa àqi moroom mooy sàmm sa àqi bopp. Képp ku Yàlla def kilifa ci dëkk, foofu laa jeexale, ku Yàlla def kilifa ci dëkk, loo gën a taxawal justice bu jub, sa bopp nga ko taxawal. Ndax ëllëg kat mën naa dem ba nga tàbbi ci loxo justice boobu. Buñ la àttee ci àttin wu rafet, di nga santaat sa bopp bu baax, donte di nga sant Yàlla, xam ne justice bu jub nga taxawaloon. Waaye boo taxawalee bu dëng, ëllëg kat mën ngaa dugg ci loxo yooya. Te buñ la ci àtte àttin woo xam ne boo ko xoolee xam ne àttin wi jubut, yaay noppi te muñ, xam ne yaa ko taxawaloon. Kon lu waay def boppam nag, ku nekk settantalaat la ngay def, te ñu xam ni dund gi jeex na ba noppi, te àllaaxiraa ngi ñuy xaar. Ñu war a taxaw ci kanam suñu Borom, kenn ku ci ne rendre compte la nga daan def ci àddina, ci say wax, say jëf, say yéene, say jëflanteeg say moroom yépp leer ci kanam Yàlla. Te boobaa penc mi yépp a koy fekk. Àddina bépp, ku mas a judd ci aadama ba ki mujj a judd, ñépp ay taxaw, nga taxaw ci seen kanam, leeral loolu ci kanam sa Borom. Loolu nag baax na ci ñun ñëpp, kon du ko bàyyi xel. Ñoo ngi jégglu ci guddal gi nga xam ne vidéo bi mel na ne da koo gudd, waaye nag mënta ñàkk, ndax li ñu bëggoon a wax, xaaj bi xaajaat bi sax waxuñu ko, te wax ji it xañ na ni mu waroon a jubee dëgg-dëgg des na. Waaye ñu xam ne liñ ci jublu rek mooy ak laabirante ñun ci suñu biir, te xam ne ñun réew mi moo nu ñor, waaye amul leneen loo xam ne ñor nañu. Di ñaanal, ndax ni ko Alaaji Abdu Dabaax doon waxee rek ne ñaanal ki jiite réew mi mooy ñaanal réew mi, waaye ñaanal ñi bëgg jiite réew mi. Koo xam ne Yàlla dogal na sa xalaat di xalaat bi gën, nga gën ci réew mi, Yàlla na bàyyi la fi ëllëgati si biir. Bu ñu demee ba président Macky Sall, Yàlla dogal mu matal mandaam, kiy ñëwaat doon ko gën ci réew mi, moom itam doon koo xam ne li réew mi bëgg da leen cee taxawal, di jaamu seeni soxla. Loolu lañ amoon lu ñuy wax. Di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal waa état bi, di ñaanal waa opposition bi, di woo ñëpp ci jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Te jàmm kat, wolof nee na yoonu jàmm soriwut, kon yoonu aya sori, waaye jàmm moom aw yoonam lu gàtt la. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ imam.